Jean-Luc Mélenchon moom day mi ngi vilipender état du Sénégal, di wane njàppalam ci président Ousmane Sonko. Moom mii kon muy xam le ne daal France ci boppam waruñoo nangu benn yoon di ànd ak état bu réewum Sénégal ci lii nga xam ne teg nañ ko ci kaw président Ousmane Sonko, te mooy condamné ko ba noppi itam yëmu ca tas ab partem. Mu jàpp na daal lu ni mel jaaduwul, te France itam waru cee ànd, waru ci itam jàppale réewum France. Jean-Luc Mélenchon mi nag leader politique la bu fës fee ci réewum France. Ci fàttali sax moom coalition bi NUPES moo daal di nag jël wala boog gagné élection législative yi ñu génn fee ci réewum France. Maanaam daal ku am wàccuwaay fële ci réewum France. Moom nag dundinu Sénégal moom bari na loolu daal lu mu ciy faral di wax, te itam fareem ak président Ousmane Sonko moom nëbbu ko benn yoon. Waxtu wu nekk kon muy faral di vilipender ak itam daal di wax doxalinu kilifay réewum Sénégal ci kaw opposition bi, rawatina président Ousmane Sonko. Kon moom mii kon daal dinay daal naqarlu bu baax a baax li nga xam ne def nañ ko Ousmane Sonko, itam di wax ne itam France ci boppam waruñoo nangu li ni mel ñu koy def président.